Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di marabout guérisseur, maa la ko wax de, man li muy def ci wàllu ñaan sédd boroomam, jub lool ci métier mi, am xam-xam, gëstu ci biir réew mi ak ci biti réew. Lii ñu naan médecine traditionnelle di fajum wolof, lépp nekk ci suñuy gàncax. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Soo bëggee gis xam-xam ba maam ya yoroon, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw. Lépp luy fajum plante, lépp luy ñaan Yàlla, lépp lu bàyyikoo ci kurus, dawal nga seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw. Serigne Abdoul Aziz Diaw, ay numéro mi ngi noonu di affiché ci barre écran bi. Listixaar ak yeneen yi ni mel. Moom mooy rus na maa xam góor ñi di ko jàpp ci mystique, rus na maa xam góor muy am gàcce ci kaw lal. Leneen li ci des, jël leen ay numéro téléphone am. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo leen di may seen vidéo yi GCB.
Gannaaw ba 9h jotee ba teg 32 minutes fële ca buntu palais de la République, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di jaar bu baax a baax a baax, nuy garde rouge ya fa nekk, nga xam ne boo fa jaaree dañuy mel ne ay statue, du ñu raf, du ñu yëngu, du ñu waaye yow man ñi man jaaxal nañ ma. Boo fa njëkkee jaar ay statue laa leen tegoon di ko yow ay nit lañu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax gars yi, maa ngi leen nuyu garde rouge yi. Nuyu bu baax mboolem koo xam ne nag jamono ji yaa ngi teewlu Walfadjri, la voix des sans voix, émission bu mag bi la dellu si waat na ngir ànd ceeg équipe bu mag bi la. Xalifa général kullu comédien mi ngi nii toog ci studio bi, macha Allah. Waaw, xalifa général kullu comédien amul nag ay temps bi moo ko doon ak temps bi mooy seen bàyyi ñoom ñëpp. Waaw, ci tous les temps nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, xalifa ñaareel yaa ngi nii toog, ma jigéen Diop moom mi nga xam ne tabaarkàlla moom mooy madame boulangerie. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ñaanal ko mësa ñëw bu baax te indaale ñu mburu mu bare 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 bare. Bul indi mënu mu fanaan nag, na nga ko def ci ay kii ba bu mu ñëwee mu tàng jër. Waaw, xalifa général ku lu animateur thématique nag mi ngi nii toog, loolu lii la Yàlla dogal. Mamadou Makhtar Sarr, ñu ngi lay jël nuyoo raison yi, jël ko jox la ko nga daal ñu koy séddaleel. Bu ñu fa jógee nag jaar ci groupe WhatsApp bi, Alaaji Katim Cissé, Elimane Diop, Cheikh Ndaw, président Lamine Diawara, commando yaa ngi ci biir. Suñu oustaz bi ñu ngi lay ziar baax a baax, oustaz commando, jaajëfal ko bu baax, Baye Sène Mes rek, Mouhamed Selak, Abdoul Ahad Ndoy, Ahmadou Bamba Dieng, Bamba fépp, ak Serigne Ibrahima Diop ca Guinée Bissau. Ibrahima, ñu ngi lay ziar baax, di ñaan Yàlla na Yàlla musal leen ci lu bare bare, yéen ñi nga xam ne yéenay doomi Sénégal yi nekk ci Afrique ak ci Europe bi fu nekk, Yàlla na Yàlla muccal leen. Ñaanal bu baax Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak Serigne Khadim Fall ma ca kër ga di ko jàppale, ak mboolem ñi nga xam ne ña nga ca kër ga. Du ñu génn Touba te ñaanalu Serigne Sidi kii, Serigne Mountakha Mbacke mu yàgg fi te ànd ak wér, ak mboolem xalifa yi ci biir réew mi. Alaaji Sanjogu Mbay Mbeng mi ngi nii toog, xaritu Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke ca Touba, di xarit ci Serigne Daara. Alaaji, maa ngi leen yooti.
Soxna bu ñu ngi lay fay. Ñu ngi lay ziar di la ñaanal jàmm.
Alaaji, asara bi da nga ko mujj ubbi.
Non, ubbiwu ma ko, fii laa def, dama koy nàmp tey. Nee na waa ji nee na mën nañ ko kii. Mën nañ ko nàmp. Ah, macha Allah.
Macha Allah, waaw.
Di ñëw di dem ba Touba Mbacke.
Waaw.
Nuyu xalif général des mourides Sëñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Di nuyu sunu sëriñ, sunu xarit, muy sëriñ Sidi mu sëriñ Abdou Lahad Mbacke. Ñu koy ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool tànd ak wér. Ñu ngi koy ziar bu wér a wér a wér Mbàkke. Di nuyu sëñ Xaadim Fall ne ca kër ga, di nuyu njaboot ga yëpp, ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Di nuyu sëriñ Abdou Karim Mbàkke borom Makarimul Axlaaq, di nuyu kilifa diine yi yeewoo ci biir réew mi, xalif généraux yëpp ñu ngi leen di nuyu, Léona Niassène, Medina Baye, Tivaouane, Ndiassane, Laayeen, Thiénaba, Andulaay. Di nuyu waa Jaamal. Di nuyu bu baax waa kër maam El Hadj Ndiéguène ca Thiès. Waaye mënuñu fàtte xalif général des Baye Fall. Di nuyu tamit bu baax a baax ki nga xamante ni kii moom ñoom la ñuy wax waa jàngu bi, di leen ñaanal jàmm. Nuyu Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, Serigne Medoune Sey borom Tawfeex, di am mbégte ak kontaante, nuyu Khalil ak Jéen.
Waaw.
Di nuyu ma jigéen ma ca genn ak basang te dëkk ci
yëngal.
Léegi ma jigéen gars yi dañ koy xaar, dañuy xaar gars yi ne day dëngal bi moom, il faut que ñu dégg ko soog a mën a sawar. Tay loolu la ñu wax de, loolu wax.
Waaw, ah, loolu ci la bokk nag. Soo alaaji, comme que gars yi dem nañ ba léegi ba def ko seen dose. Comme ni ngeen defee dose AstraZeneca bi kay. Il faut ñoom tamit ñuy bu ñu yeewoo ñu jël seen dose, du dëgg? Yaa ngi nii toog di naam.
Wallaay wallaay. Ana ñu lay yeewu nañ.
Ay waa.
Nañ indaale mburu mu bari de.
D'accord. Maa ngi lay fay bu baax sooy bu di nuyu Alaaji, nuyu Xalil, di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk, di ko ñaanal mboolem auditeurs yi teewlu 99.0, dem ba diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, nuyu leen, ziar leen ñoom itam, nuyu waale waa kër maam El Hadji Njegen.
Ñaanal comme ni nga ko waxee tout à l'heure son bu Sëriñ Sidi mu Sëriñ Abdou Lahad Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin.
Yàlla defal ko jàmm, defal ko ko ci biir këram, defal ko njabootam gi yëpp. Nuyuwaale Sëñ Xadim Fall bu baax a baax, ñaanalaale comme ni nga ko waxee léegi son bu mu di Al Muntaxa, moom it Yàlla yàggal ko fi ak mboolem xalif général yi si biir réew mi yëpp.
Borom mbég mi.
Waaw.
Borom mbég mi.
Waaw.
Moo ay ci corona de.
Wallaay wallaay, moo ay ci lépp. Moo mën ci lépp. Macha Allah, yal na ko Yàlla may wér.
Amiin.
Di nuyu suñ mbokk
Di corona bi di dof dof la de ba mu wutal ko bés.
Wallaay, boobu ba tey déggatoo benn coow.
Ñu naan ay 700 cas par jour. Sëñ Muntaxa ñu leen xaar leen ma ñëw.
Yàlla nañ ko yàgg Mu yàgg koo teewee moom Mbacke Balla. Di nuyu tamit suñu mbokk sàmmkat yi ak baykat yi ak mboolem sénégalais yi nekk bitim réew. Sooy maa ngi taseeg léegi benn waay bu ñuy wax Moustapha Diouf. Nee na amul bés bu muy toog te duñu déglu.
Moustapha Diouf. Diouf.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax fii si Liberté 6 bi moom Moustapha.
Diouf
Nuyu waaleel taalib Alaaji Saañ Njóogu Mbeng bu mag ba, sëñ Moustapha Non, damaa jum, nekkatul taalibe sax de, sëñ Moustapha Mbaye laa
Mbaye.
Non, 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 tam taalibe la. Moom xamul ni arrière amul ci mbir mi. Sama tarixa bi amul arrière, amul dugg di génn. Moo xas ba dugg kañ jeex na.
Alaaji, kon sa tariixa amul démocratie de.
Ban démocratie? Démocratie tarixa man ban tarixa ngay gis?
Ah déet, mais am na tariixa dañuy taloo rek, dañ ñaan ku bëgg dugg, ku bëgg génn.
Ma ne. Amul tor bii nag dafa dugg ba pare génn amu fi.
Moom nee na nag sëriñam du doon kuy taasu. Xam naa loolu.
Moom Moom ci boppam taasu yi.
Waaye léegi màggal ga bu ñëwul noo koy def?
Da Na bañ a ñëw siyaar si.
Fa nga dal boo ko fa gisul.
Dana ñëw.
Indaale daayira yi ah.
Na bañ a ñëw indiwaale daayira yi. Ba da dajale daayira yëpp indi la waaw.
Ñu koy nuyu bu baax, di nuyuwaale sëñ Moussa Nawel.
Bàyyi ko rek ba ma am dal Touba.
Ah waaw.
Bu waa mooy doon jëlu nit ñi.
Di togg ci waañ.
Di ci waañ bi.
Di
Waañ wa lay de.
Waañ wa.
Bàyyi ko rek. Yàlla baax na.
Mais Alaaji, yow xanaa xamoon nii ngay def nii boo ko dee def. Am na ñoo xam duñ nangu, duñ ñemee dugg.
Waaw.
Parce que bu fekkee ne nga tariixa bi ku dugg du génn.
Waaw, du kay amul génn. Ah. Tariixa da nooy dox di dëgg di génn. Mel ni da nga fa doon sëñ bi dalaa doyut. Loolu day am lu muy firndeel li bu duggee génn. Dañ naan sëñ bi moom baa doy na ko.
Ah déet Alaaji.
Génn naa mu fi de.
Alaaji daal wax dëgg Yàlla sa kër gi na am démocratie.
Ma ne amul démocratie.
Ah waaw.
Amul fenn.
Man su ma nee woon ma dugg, mais su ma gisul ma doy.
Démocratie mbirum politique la, lii moom moo dugal boppam. Ñun woowuñu ko ne ko kaay, moom moo jékki-jékki ne sarax.
Ma ngaa def ay analyse yu yoo xam dafa dëppoo ak la ñëwagul.
Waaw.
Mu ne kii kat ab sëriñ la. Daal ni nangul leen ko te ngeen jébbalu. Ma ne ko man moom doyaguma, baal ma bàyyi la nga jébbalu.
Xam nga yow yaa ngi doon xer ñaar, moom mu dugg.
Waaw.
Léegi bu génnee yow dootoo dugg.
Waaw, dëgg la.
Yow Assane Ndiaye ca fële. Assane xëyoo nee na la pëtëxal na la, nee na la foo jaar dugg. Assane waaw.
Assane de man duma gaaw a dugg de, ndax waa ji man sëriñ boo xam ne man saa ay mbiskit lay lekk ak.
Biscuit.
Waaw, ay kii ma jigéen am na beneen bi mu daan lekk, lii laay daan indi woggu.
Kii suusal.
Suusal. Saagam bi Alaaji bu ko yoree nga yaakaar ne dossier Walfadjri Ak programme Walfadjri ci kanam mi ngi ci saagam bi ndeke yow ay clémentine, ay woggu, ay suusal.
Ay clémentine nag.
Saag bu ne saag yi boo.
Maa ngi leen di ñaan yéen ñi nga xam ne da ngeen a xiif. Bu ngeen bàyyi leen ba saa Njóogu di wàcc ngeen këpp saagam.
Ay biscuit, ay meew ak ay lu neñ nekk si biir saaga saa jóg.
Jërëjëf.
Mi ngi noonu ma jigéen.
Waaw sooy bu.
Ma jigéen, sama mbokki moto yi.
Waaw.
Tey dama ne fu ma jaar dinaa leen jooyal, nañu bàyyi xel. Ma jigéen, sàcc saa ngi bëgg a rey moto yi. Dafa am benn waa ju yaru ju nekk ci rajo bi ñu koy wooye Barak. Ndeysaan dañoo sàcc ab motoom te monteur bu mag bi ci kër gi.
Ndeysaan.
Yaru lool, gaa yi fekk ko bi moto biir këram. Xam nga ni ku la fekk sa biir kër. Sa biir kër la jëlee motoom.
Kooku de ku ko xam la.
Wax dëgg Yàlla gaa yi nañ bàyyi xel te wut ay alarme. Alarme lu mu cher cher ma jigéen. Boo amee 2000 am ko. Nañ ko ciy jël di ko ci def ñàpp.
Ci def dëgg.
Waaw, sàcc si bari nañ lool te dañoo rakkaaju. Gaaw nañ
Yow de sa alarme bi day nelaw loo seen waa kër. Alarme son bi.
Ba da leen di door la te.
Non, alarme bee kay.
Mooy Comme kii yooyu ñuy tegalal bébé yi. Ñuy nelaw naan teng Teng.
leen di door la te di nelaw.
Non, bii daa fort de.
Ting xaw alarme bi laa mës a romb fii ci bunt bi. Muy def ting ting ting, ma ne waaw mais kii yow. Heureusement heureusement laay bi ci suuf vigilant la, parce que bu fekkoon ne vigilant wut te mu nelaw parce que ting tong tong.
Non, Non, Alaaji, batterie
Ma ne waa lii la mu ne ma
Alaaji, batterie bee jeexoon.
Mooy kii.
Batterie bee jeexoon. Waaw, batterie bee jeexoon Alaaji yow nag ah. Baal noonu rek yow nag Alaaji. Kon ñi ngi ñaan sàcc si daal nañ jéem a liggéey nag te bàyyi sàcc.
Ba ñuy liggéey di.
Non, du liggéey kay Alaaji. Sàcc du liggéey.
Ñoom de liggéey lañ ko def.
Non, sàcc du liggéey ma jigéen.
Sàcc du liggéey. Nañu bilaay, sàcc du liggéey.
Waaw, xam nga du liggéey ci yow.
Waaw.
Mais ci ñoom.
Mais am na koo xam ni moom liggéey la ko def.
Ayca, mi noonu ma jigéen, ginnaaw bi ñu yendoo yeewoo démb ak tiisu metti, muy Alpha, muy ki nga xam ne moom mooy Double Less di papay Balla Gaye 2 ak Sa Thiès. Démb loolu la Sénégal yeewoowaat ginnaaw bi ñàkkee fan yee passé ku rëy ku mag ci arène bi. Démb daal ñàkkaat nañ keneen. Ñuy ñaan nag Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljanna. Ñu jaale ko Géejawaay, waaye man nag su ma koy jaale Géejawaay, Alaaji mi laa koy jaale, mu daal di koy séddale. Ndax foofee la jógee, ndax fa la doomam dëkk, wala boog fa la doomam dëkkoon, xaw ma ndax ma nga fa ba tey, muy Balla Gaye. La ca des mooy it Alpha Condé, ginnaaw bi nga xam ne daal jëloon na sécurité bu doy teg leen foofa ci wàllum xeex li nga xam ne mooy terrorisme ak yeneen yu ni mel. Loola daal mu defoon aw mbagar feggu teg leen fa, dafa mel ni démb ñoo ko war. Wala ñoo ko trahir daal, jaare nañ ko gannaaw, nangu ak nguuram. Patam patamee ko démb, koo gis xam ni Yàlla rek mooy borom nguur. Ndeysaan, semis ba na mu froissé ak na mu triste, moom soluti dàll ndeysaan ak jiinam bu fruit ndeysaan, da ngay xam ne Yàlla rek mooy borom nguur. Loolu daal moo mujj am foofu la ca Guinée. Mu mel ni daal Afrique li leen di bëgg a dal mbaadu cat da leen di bëgg a dugg. Ousmane Sonko nag bind na ci ab page Facebook am, mel ni daal moom it ku ñàkk yaakaar ci Afrique daal te naqare lool yi xew. Gannaaw ba nag daal am na ñu mu daal wax leen il faut ñu def attention te jàngee ci lii xew, waaw.
Évidemment sooy bu comme ni nga ko waxee rek, ñuy ñaanal suñu papa jooju, Yàlla suñu borom atte ko ci yërmandeem te dugal ko aljanna firdawsi. Moom Double Less, ñëpp xam nañ ni mu meloon ci làmb Sénégal, ba ni muy nekkee mag da nga doon gis sax doomam yi suñ doon dem ci arène ba moo leen di gunge.
Waaw.
Ku yàgg bëgg làmb la. Ñun nag ay jamonoom mënuñu ci wax dara, mais dañ koy ñaanal rek Yàlla suñu borom yërëm ko, te jot nañu dégg témoignage yi nga xamante ni nii nit yi def nañ ko ci moom. Ñu ñaanal ko Yàlla suñu borom xaare ko àjjana, ay doomam Yàlla may leen xolu muñ, te xam ne moom ñàkk moom dafa métti ci ñëpp. Li ñuy wax ne gën a bees la rek, mais ñëpp yëpp moo métti. Ñu koy ñaanal bu baax. Alpha Condé nag sooy bu parfois nag gis nga nit dañuy def dara ñu yërëm la, fekk yow la la dal yow yaa ko yóbbee sa bopp. Amaana su fekkoon dafa def comme ni président bu normal war a def, amaana tey jii nii li ko dal démb yëpp du ko dal. Parce que bi muy ñëw si nguur gi, dégg naa 2012, loolu moom li mu doon xeex tey moom la nekk di comme li ñuy wax rek naan président Sall li mu doon xeex démb tey doxaleewu ko. Ñoom noonu la ñuy def balaa ñuy yéeg si nguur nag, lu nekk dinañ ko def.
Man xamul tax ñoom du ñu roy ci France daal, respecté daal.
Voilà.
Seen république.
Duñu wax li nga xamante ni nii moom la ñuy def. Bu ñu demee ba si biir nag, nguur neex na neex goo xamante ni nii sooy bu ku ñu jox ab dëkk ngay dogal lu la neex, di tere lu la neex, di lu la neex nga amal ko. Loolu ku si nekk ku nekk rek soo amul ngor dëgg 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 doo si gaaw a jógee. Waaye li ko dal démb rek leçon la pour ñeneen ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo bëgg a briguer ay troisième mandat yi ni mel. Épargné.
Mais moom réussir woon na ko ba jàll de.
Waaw, réussir woon na ko ba jàll, mais tamit bu mu jàllee gis nga tey loolu moo ko yóbbee tey ki nga xamante ne nii moo di Doumbouya Mamadi moomu ba mu coup d'état ko. Moom dégg naa sax dañ ko tëjoon tout récemment, ay officier génne ko, ñu daan ko daan boobu son bu.
Waaw.
Un homme averti en vaut deux. Te président Sall moom tamit lii war na say jàngatee loo xamante ne nii bu ëllëgee su naree def yenn yi sax su xalaatee dina bàyyi li muy def. Ousmane Sonko nag dëgg la ci wax ngu wér péng nag, parce que mënuñu nekk ci dëkk boo xamante ci continent boo xamante ne nii président yi dañ fi nekk déjà. Guinée ñëpp xam nañ la fa nekk ci injustice, ci violence, ci lépp loo xamante dégg naa dañu demoon sax ba dund gi ñuy wax fii nii Sénégal comme niñ ko yokkee nii. Dégg naa dañu demoon ba seen ñoom it seen dund gi dañ ko yokk, Guinée yi sonn sonn bay bëgg a dee. Moo tax démb ku leen gis xam ne mbégte la ñu àndal. Moom kol moom Doumbouya moom nee na defuñu ko ngir askan wi, mais dañ ko def ngir dëkk ba d'abord, parce que gis nañ doxalin bi nga xamante ni président bi mi ngi koy doxal. Kon donc nag mi ngi noonu daal, day jàngal lu bëri rek président yi nekk ci biir Afrique.
Waaw, Alaaji mu baal ma, dafa am lu mu fi waxoon ak moom ak Cheikh Bara Ndiaye ci lu mel noonu balaa muy jël.
Idriss Déby li ko dal mooy résultat wu chef d'état africain.
Ah.
Fetal.
Fet ah.
Fetal kese.
Mooy résultat.
Mooy seen résultat. Chef d'état africain bu toog ba installé sa nguur ba mu dëgër.
Waaw. Waaw.
Bu fetal ñëwut li ñu lay wax doo ko dégg.
Fetal.
Waaw, parce que moom mi ngi woon ci 31 ans presque yoo xam ne mi ngi doon nguur te mi ngi doon installé waat nguur pour continuer jëm 40 ans. Kon lii ko dal mooy résultat wu xoolal Afrique. Idriss Hissène Habré mii fa njëkk a jóge, lu ko fa jëlee? Fetal.
Fetal, waaw, fetal.
Idriss Déby tey.
Fetal.
Yaya Jammeh.
Fetal.
Mobutu.
Mobutu.
Fetal.
Gbagbo.
Laurent Gbagbo.
Fetal.
Kadhafi.
Fetal.
Moubarak.
Fetal.
Ben Ali.
Fetal.
IBK.
Fetal.
ATT.
Fetal.
Maanaam mën nga kaa topp noonu. Koo ci indiwul maanaam ñu.
Mi noonu ma jigéen, loolu dañ ko doon indi rek pour war ni lii Alaaji ak sëñ Baara ñu ngi ko defoon, defe naa ci njeextalu koor gi wala ci commencement wu koor ga. Voilà.
Waaw, ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di ñaanal Double Less.
Waaw.
Fa mu jëm gënal ko fi mu jóge, di ko jaal ak njabootam Balla Gaye ak Sa Thiès, di ñaan sunu borom may leen xolub muñ.
Waaw.
Waaw, metti na waaye it àddina noonu la. Kullu nafsin saa'iqatul mawti.
Wallaay.
Bakkan bu mos dund di nga mos dem.
Waaw.
Kon nag Yàlla lu mu wax du jaas. Ala kulli haal lii day am.
Ku ñëw dem.
Waaw. Donc nag Double Less vraiment nekk na koo xam ne, xam nga le fait que mook Mbaye Guèye, ñoom ñaar ba tey dafa mel ni seen aventure day continuer.
Waaw.
Parce que gars yi dañuy wax ne verdict ba la ñuy xaar ba tey.
Ba tey, wallaay wallaay.
Xoolal lool rek, kañ la Mbaye Guèye dem ak kañ la Double Less dem.
Presque weer lañu rawan.
Dafa mel ni ba tey la nga xam ni moo leen toppoon ci seen ak dund. Maanaam noonu la ñu toppante. Ñu leen di ñaanal ñoom ñaar ñëpp. Yàlla na leen borom bi xare ci àjjana yu kawe. Waaw, xam nga li am Guinée moom du coup d'état.
Ah, lan la?
Ah, ki coup d'état woon lañ nanguwaat mbir ma rek, waaye moom lii moom du coup d'état parce que.
Moom daa nangu woon.
Waaw, moom moo coup d'état woon askan wa.
Ah.
Waaw, léegi Léegi nag ñu jëlaat mbir mi ci moom.
tey ñu nanguwaat li askan wi.
Donc moom moo nekkoon putschiste bi, moom moo nekkoon ki coup d'état woon. Waaw, parce que dafa jaxase lépp ngir mën a toog. Guinée ñu manifesté wu, ay nit ñàkk fa seen bakkan ñoom ñëpp. Tey ñuy ay héros yoo xamante ni bi tey fekke wuñu mbir mi. Ginnaaw bi ñàkkee seen, ndax nag léegi jar na ko li mu def yépp pour toog ak li ñu faat ci ay bakkan pour mu continuer di toog.
Waaw.
Te ba noppi fi mu toll nii toroxal nañ ko. Alpha Condé dafa nekkoon koo xam ni waroon na mën a nekk koo xamante ni ki doon na am way wu rëy ci Guinée. Parce que dafa yàggoon a xeex. Nit ñi gëm ko, peuple bi xeexal ko ba mu yegsi fi mu yegsi. Mu wëlbati ko noot askan woowu ba mujj gi nekk ennemi peuple bi. Loolu ci moom la. Dafa am ñoo xamante ni bi seen ak baadoo la moo leen di yóbbu tey ci li leen dal. Et pourtant bu fekkonte ni doon nañ ñit tuuti rek, dinañ am way wu mel ni bi Nelson Mandela am.
Dëgg la.
Mais li ko ko xañ mooy lan? Jàpp ci nguur, gisatoo dara. La nga daan défendre démb ak bërki démb, la nga gëmoon yépp nga weddi ko teg fële, ne ci leneen. Dafa mel ni gars yi bu ñu yegsee dañuy mel ni dañuy mandi mandi goo xam ni doo xamati ñii ñooy ñan. Koo ci tegal waxi démbam mu gàccaal waxi tayam. Doo xam lan moo indi lii. Loolu mooy li nga xamante ne bii mooy li xew. Donc li ko dal démb loolu la mérité. Semisam bu de bouton yan dañ kanam gu ras, loolu la mérité. Man yërëmuma ko.
Mu toog ne xaaj ndeysaan.
Waaw, dama ne yërëm, c'est que gis africain dañoo gaaw a yërëm nit. Yërëmuma ko li mu teg askanu Guinée, yërëmuma ko. Parce que waroon na mën a génn. Parce que dañ ko xeexal ba mu yegg si. Guinée am na jaar-jaar yu métti. Ah, après Lansana Condé bi mu ñëwee, ñu yow kii nekk fa mu Dadis bi mu fi jëlee nguur gi. Ah, lu ne xew fa. Gars yi di loolu ba moom mu jël li nga xamante ni bi mooy nguur gi. Mais bu jëlee nguur gi war na amoon beneen gis-gis. Xam nga. Mais ñëw Guinée mooy dëkk bi nga xamante ni bi manqué wul dara.
Est-ce que gars, Alaaji, gars yi ñooy gouverner? Parce que yenn yi da nga naan lii
Waaw, non, c'est que nag loolu mooy ñàkk fayda. Kaay ma wax la. Beneen dëkk bu bëgg a ñëw ngir jariñ waa réewam tax muy jël say yëf kii, yow ngay toroxal sa waa réew. Mais loolu ñàkk fayda la. Dañ waxante dëgg.
Vraiment.
Buñ jógee ci loolu, damay wax ni Ousmane Sonko pareen saay li muy am, li tax mu di ko am mooy day wax lu ñëpp di xalaat te duñ ko wax.
Muy.
Waaw, day oser wax li mu war a wax. Parce que bi mu waxee kii bi tamit wax na ni yii tamit lu baax la par yenn saay pour mu yu mel nii di lu mel nii di am pour di jox exemple ñeneen ñi. Parce que gis nga dafa am wax joo xamante bi tamit il faut tamit parfois Xam nga am na ñuy wàcc, am na ñoo xamante ni bii ñu ngi kii ak, mais yii dañ ci war a jàng.
ñu koy waajal.
Man damay wax ki nga xam ni mooy président Macky Sall.
Non, moom nee na du def ñaar.
Man Non, c'est que dañuy dellu rek di ko wax rek, di ko wax pour mu fexe.
Moom bind na ci livre sax, nee na du ko def.
Waaw, livre. D'accord naa, bind na ci livre. Mais c'est que dafa am yoo xam ni bul dem ba tollu fenn fi. Sak njaboot ñëpp am li ñu am ci sa tekki yow. Nga wëlbatiku yàqal sa bopp, yàqal ñëpp. Kii waxoon, mës na ko wax ci benn émission, Cheikh Bara Ndiaye.
Waaw waaw waaw
Mës na ko wax ci benn émission, te loolu dafa nekk wax ju am solo. Loolu moo dal Alpha Condé tey. Tey jii ñi nga xamante ni bi tey tekki woon nañ ci mbokki Alpha Condé yëpp, boo defu ndànk dinañ leen rëbb.
Dëgg la.
Jël alal ji ñu am foqar ci ko. Te loolu yëpp li ko teg mooy troisième mandat de trop. Donc nag président Macky Sall moom, ñi ko jege di ay mbokkam, parce que am na ñu sës ci moom di ko wax naan ko di te ñooñu tey bu démb doon tey, wóor na Yàlla yéene wuñ ko fi mu ne.
Waaw.
Donc ñooñu jaruñoo déglu.
Moom dégg naa jubawul woon ak waa ji.
Non, dafa am ñooñ ñii dañ ko mës a bëgg, ñii ko jege nii tey.
Moog waa ji laa, moog kii ku démb ki.
Ah non, dañoo xuloon, mais man ñii laay waxal. Ñii nga xamante ni bi ñii musuñu ko bëgg. Ñii ko sës ci moom nii tey di ko puus, musuñu koo bëgg, te bu seen yéene matoon du toog fi mu toog.
Waaw.
Donc nag na xam ñi ko bëgg. Yaa ngi dégg, te ay mbokkam wax ak moom, parce que lu mel nii bañ koo dal, parce que lii musiba la, parce que non seulement bu ko dalee gàcca la pour réew mi, du doon gàcca pour moom kese, mais réew mi, parce que Sénégal musuñu xam lu mel nii. Dañu koy ñaan mu fexe yeggale mandaam ci jàmm ak salaam, te daa dee organiser ay élections yu jaar yoon.
Macha Allah.
Kay gañe daal di gañe, daal di toog ci bopp réew mi. Lii exemple la, defe naa ni sunu borom ku ko bëgg la, parce que mi ngi koy wan ay signes yoo xamante ni bii war na jéem a xool nag mbir yooyu, am ci benn lecture, doxalee noonu.
Mi ngi noonu, jërëjëf sëñ Moustapha Fall ca Kastoor, ñu ngi koy nuyu bu baax, ma nga lay nuyu Alaaji Sa ma jigéen sëñ Moustapha Fall ca Kastoor, ma nga leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Ñu ngi koy ziar.
Ma ngoog léegi nag ma jigéen dafa am waajoo xam ne silmaxa la. Xam nga damaa yàgg a dégg ñu ne ku saraxul silmaxa bàyyi koog la mu am. Déggal waa ji fi mu jaar ak waa ji le.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ànd ak émission bu mag bii di Jommet. Ku baax ki, noo def?
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Baaru da ngaa jommi.
Jomeet kay laa def, jomeet.
Lu la jommal?
Man daal benn waay daal. Mu daal moo ma def addu kalpe bu métti Kaolack.
Kaolack ndangaan.
Waaw, Kaolack ndangaan mii de la laa jullee juma. Waaye ba si juma ji sama benn kër nijaay daal nuyoo ko ba pare bay génn. Borom welo bi mu nuyu ma, nuyu ku ma xam daal. Xam nga silmaxa laa.
Yow mi?
Naa waaw, man mii ma xalaa.
Ah, bët yi daal neexul wala silmaxa nga?
Waaw, bët yi mu neexul, silmaxa laa.
Ah waaw, yaa ngi gis tuuti.
Silmaxa la kay, silmaxa. Ma génn daal daje moom, mu nuyu ma ku ma xam daal. Waaw, mu ne ma fan nga jëm, ma ne ko garage Nioro. Mu ne ma yéegal ma déposé la. Ma wax ma ne ma diw sàngam mooy sa mère Thiam mooy sa yaay. Ma ne ko waaw, mooy sama yaay kay. Mu ne ma yéegal ma déposé la garage. Ma déposé bi ma di déposé garage nag, ñu dem ba romb bébé tuuti rek. Ñuy waxtaan, dañ doon waxtaan sax, mu ne ma fan nga jëm, ma ne ko oto Kaarang. Mu ne ma ah, man sax Kaarang laa jëm de. Boo xam na boo yàkkamti ko doon mën naa la yóbbaale. Ma ne ko ankay, man kay yàkkamti wu ma.
Nga ànd ak moom rek, nga ànd ak moom rek mel ni ab saak.
Waaw, ma ànd ak moom mel ni saak rek. Daal di dem jàdd ci benn place. Mu déposé ma place boobu, ne ma xaar xaar ma mu julli ñaar rakka.
Moom moo doon julli moom?
Ñaar, waaw.
Moom lu julli doyee?
Ah, lu ma ca xam, man kay julli na rek, ne ma abal ma kurus ma wirda. Ma abal ko kurus mu wirda ba pare ne ma am nga crédit? Ma ne ko am naa crédit. Mu ne ma abal moo sama benn waaye muy ma 1000 francs ma jënd ci essence. Su ko defee ma jox ko portable. Mu ne ma xaaral ma def ci station bi te ñëw.
Mu ne la xaaral ñu dem si station bi ma jënd crédit, ma jënd essence.
Waaw, ma dem si station bi, waaw. Léegi bi mu taalee weer bi rek war ma gannaaw rek. Dem ba yëg tali bi rek sama xel mi ñaaw. Ma ne ah, waaye dem na. Ma fekk maa ngi yoroon benn portable bi ma lay oy.
Ah, dan la aal ma sa portable, aal ma sa téléphone, nga aal ko pour mu woo benn waay.
Waaw, ma abal ko.
Léegi nga abal ko muy mu taal oto bi dem di wooyi waa ji, yóbbaale téléphone bi.
Waaw, yóbbaale téléphone bi. Jakarta la war nag, Jakarta kay la war.
Moom Jakarta bi te julli na ba sëlmal.
Ah waaw, julli na ba sëlmal de, julli na ba sëlmal, Abu mu kurus, ma jox ko mu kurus.
Ana kurus ga léegi?
Kurus ga kay moom portable bi la yóbbaale.
Ah, téléphone bi nga ko aaloon pour mu woo benn waay pour mu aal ko crédit.
Moom tamit la yóbbaale, daf ko yóbbaale, ne ma xaaral ma dem si station bi. Bi taalee rek kon ma gannaaw rek la sama xel mi ñaaw. Boo ko booy sama numéro bi jotuma ko, fekk ma fay, ma ne ah, waaye dem na, jotuma ko fi toog Dakar, bàyyi ma ñëw dem.
Kon yow mujj ñu la yóbbu garage Ñoora, mujj ñu la yóbbu Ñoora, te mujj nañ la yóbbu Nduluñ.
Wallaay, yóbbu ma garage Nioro, yóbbu ma Kaarang, yóbbu ma fenn, yóbbu na sama kurus ak sama portable.
Baa xam nga ni bëgg lu yomb la ko yóbbee.
Waaw, loolu kay moom xam naa ko, loolu kay xam naa ko. Wax dëgg Yàlla ak wóolu nit ki rek bi ma yemee tamit.
Biir moom muy waxtaan ak moom waxtaan bu am solo, moo wóolu ko rek. Doon ndeysaan xalaatuma lu ñaaw rek si moom.
Waaw, lii de xam naa ne Sa Ndiogou dina si war a indi ay leeral, ndax ñoom ñi nga xamante ni buñ demee si kër, buñ nee salaamaaleykum, àbb nañ si jaada wala ñu jàpp julli, te bala ñu faa jógee si kër ga trian la.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw, kon nag julli di war nañoo xoolaat ñi nga xam ne ñooy aar jukko yi, ñu wax ak julli di, ndax lii kat lu ñaaw la. Yow ba mu dee julli sax xanaa gën ngaa kontaan.
Waaw, bu ma koy gën a am confiance kay laa def, gën a am confiance. Mu ne ma toogal, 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 léegi ñu indi ay añ bi ma ñu añ.
Añ nga?
Ay añu wa de.
Yow xàmme nga waa ji.
Baat bi moom xàmmee naa ko, su ma ko déggee danaa ko xàmmee.
Waaw.
Waaye nag mënatuma wax moom fan la jaar moom.
Léegi mën ngaa yóbbu sa bopp foofu sa place ba wala?
Place ba kay mënuma waa yóbbu sama bopp, ndax jamono yi bàyyee ko naa fu ñëw naa Kaarang démb. Waaw, bàyyee ko naa Kaarang, ñëw naa Kaarang démb. Looloo tax mooy jom ma ngay jàll ni sama morom yi mel ni man bu dee ko dafa ko ci biir xam naa.
Kon daal képp ku ab jakarta dabati nekk saa mu yóbbaale la boo dul jigéen bañal.
Waaw, bañal.
Waaw, ndax gars yi amuñu yërmande si góor.
Ah, saay-saay moom saay-saay la rek, amul góor amul jigéen.
Jigéen ñi sax gën a war a moytu.
Wax dëgg Yàlla. Te soo yóbbu gis nga gars yi dañuy ci yii la ñuy profité, xam nga rek ku la ne alma si jaada ma julli, xam nga da ngay dem ba Voilà, c'est ça, da ngay dem ba yaakaar ni kii du genre boobu, waaye xam nga ni ku fi bàyyi nit ñi nga xamante ne nii ñi ngi gis dem ci ay silmaxa, mooy ñiy dugg ci armeel yi rek di sulli néew yi, ñoom ñoo yom.
gagner confiance.
Am na ñoo xam ne amuñ seen xol yi xeer moo si nekk sérieusement.
Waaw, dëgg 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 dëgg.
Waaw, mais xam nga waa ji ku ko xam la boo seetee, parce que expliqué na ko ci début bi.
Tudd ay wuy juróom.
Loolu mooy confiance bi mu gagné ci moom quoi. Dafa am foo xam ne fa la jaar ak moom. Foo xamante ni fii moo koy permettre mu daa dee xam ni kii xam na ko, gëm ko quoi. Waaw, donc nag lii mu def nii lu baax la.
Pour dénoncer.
Bàyyi loo xel les autres. Xam nga par exemple boo daanoo, da ngay fexe ba fi nga daanu bu fa ay nit daanu. Loolu tamit day am solo. Loolu mooy li nga xam ni moom la def nii. Maanaam daanu na, waaye mi ngi fexe pour ñeneen bu ñu daanu ci kan mi. Donc loolu di lu am solo.
Te Alaaji, njàccaar yi nañuy dimbali silmaxa yi.
Waaw, non.
Parce que da ngay ne ci kër nekk fa silmaxa di génn. Ab xale nga fa àndal ak moom. Da ciy am solo daal.
Waaw, da ciy am solo, macha Allah.
Alaaji, ñoo ngi nii futur maire Kër Massar di Seydina Omar Ba.
Seydina Omar, waaw. Seydina Omar fu mu toll moom?
Ah, mi ngi ci. Waaw, futur maire Kër Massar Seydina Omar Ba. Aywa, kon ba suba. Ayca, mi ngi noonu. Bu ma nee diis nag ñaari xee tey ngeen jommal àddina nag. Ñaari ñetti njóobeen am. Yow melo Jóob nga sant. Awa déggal li Yàlla nu mu mën a defee lii. Yaayi animateur yi, papay animateur yi daje fii ci Walfadjri.
Yow yaay seen baay yow tamit.
Tey ngeen toj fi de. Tey ngeen toj fi de. Kon bu ma nee diis journal bi ñëw yéen ay.
Sax duñ toj. Duñ toj.
Du ngeen def.
Dañuy ñëw rek maasale rek.
Maasale.
Waaw, dañuy maasale rek Jóob.
Gaa yi xoolal.
Nañ maasale rek.
Te gaa yi dégg naa dañuy synchro ak yéen de. Gaa yaa ngi seen biir rajo yi synchro ak yéen. Dañuy làqatu di déglu. Ay kon mi ngi noonu, su ñu nee diis rek soxna Lalla ak DJ Melo ñi ngi ñëw incha Allah. Ba suba ak jàmm mbokk yi, asalaamaaleykum.
Naa ko fàtte Yàlla buur bi ma may, dinaa moytu àndandoo yu bon yi may jay.